Lambaat ci kanam mbokk yi, ñu tàmbali xibaar yi soog ci yaatal ak askan wa yeewoo ca quartier Lébu gi nekk ca Hann. Nappkat ya nag ñoom ci seen bopp nekk ca Yaraax ci jamono ji lu jafe la ñuy dund. Ca noonu itam ñett ci ay ndaw ay nappkat lañu, dañu réer ñu ne àllarba gële ñu génn. Mel ne kon ba ñu embarqué ci géej gi waroon na dikk wala teer siwaat ci alxames gi, gisuñu leen. Boobu léegi itam amuñu benn xibaar ci ñoom, ndax ay saisonnier lañu wax, ñu nga jugee ca Tubaab Jaaw Jalaaw. Recherche yi nag ñu ngi koy amal boobu ba léegi, waaye joxewul dara. Askan wi ñu ngi sàkku ci marine nationale mu ànd ci ak ndimbal ndax ñu mën leen a gis. Ñu teewlu ci Alassane Ndiaye, moom mooy responsable jeune pêcheurs yooyu nekk ca Hann, ak Younoussa Baldé.
Am nañ ndimbalu dëkk bi, mais ndimbalu dëkk bi vraiment liñ ci def lépp lépp lépp, macha Allah, mais doyul, parce que def na ñaari sortie, dem nañ bërgë démb, gisuñu leen. Démb ñu demaat def 48 heures, mais gisuñu leen. Bu leen seetoon léegi lañ ñëw. Donc ñu am njaaxare trop trop trop. Seen famille yëpp ngi nii toog, ñu ngi nii toog. Ñetti xale la, tudde Ousmane Soumane, Mamadou ak Ibrahima Dieye. Ñoom ñett ñoo nekk ci gaal gi. Gaal gi nag gaal gu vert blanc la, mu ngi tudd Serigne Babacar. Numéro matricule yëpp am ay yëpp mu ngi ci. Interpellé état bi, la marine nationale bi dimbali ñu la yoon karim, parce que fu nekk nii jaaxle trop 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 trop. Hélicoptère rek moom moo mën a jóg tiim géej gi, gis leen, andi leen ci jàmm, incha Allah.
Ñu jégalu bu baax a baax ci qualité sonore boobu lekk élément, waaye jàppale ni itam li koy sabab lu ci ëpp bokk na ci géej gi neexul benn yoon, ndax bëri na ngelaw lool te lu ci ëpp day sambara. Jàppale ne itam ci géej ci réew mi yëpp la wax yi fi nekk. ANACIM moo ni xam ne tax na itam ca Mbuur Ngapparu, jàppale ne nappkat yi fa nekk ñoom respecté nañu bu baax a baax annonce météo ne géej gi neexul benn yoon. Ci 3 fan a ngi nii demuñu géej. Loolee itam wax nañu ne jural na leen lu métti ndax manque à gagner wu nga xam ne mënuñu ko dabuwaat, waaye jar na ko bu fekkee ne géej gi neexul. Ñu teewlu ci reportage bu yaatum ci def moom Aline Badara Sonko.
Ñoo ngi fii ci tefes bu Ngaparou. Fii nag 3 fan a ngi nii mool yi demuñ géej, seen gaal yi ñu daal di koy aj. Li ko waral mooy ngelaw lu fort bi nga xamante ne moom lañ nemee ko fan yi.
Waaw, géej gi yaa gis de, lu mat 3 fan a ngi nii demunu.
Ñoom nag ñu jàpp ni bàyyi nañ xel bu baax a baax li nga xamante ne mooy alerte météo.
Météo yi ñu ngi ñuy jox kii quoi. Information yi ñu ngi ñu koy jox, ñu ngi koy respecté quoi. Waaw, parce que benn fan bi ngay toog wala 2 fan yi ngay toog demoo géej, mënu la yàqal dara. Amaana ko boo jaayantee dem, yeneen jafe-jafe yu la si fekk wala yeneen conséquences yu la si fekk aussi tamit yaa koy teg sa bopp rek.
Waaye naka noonu toogaay bi métti na lool ci ñoom, ndax 3 fan a ngi nii dépense te leen.
Ñun dem nan ba dematuñu, suñu njaboot yi ñoo ngi nii, am nañu coono torop torop, am nan ka.
Géej gi bareetul jën, da ngay bëgg fukk juróom te la kuy wut fukk na juróom te la, xam nga ne loolu lu doy waar la quoi.
En tout cas ak li ci mënta am, nappkat yi nga xamante ne ñoom lañ fekk fii ci Ngaparou, ñoom sëngeem ak jaaxle lañ def. D'ailleurs sax bokk na ci li ñu nakarlu mooy bateau étranger yi nga xamante ne ñooy ñëw di napp ci waax yi.
Alioune Badara Sonko, jërëjëf. Dañu des mbokk yi ci wàllug napp gi ba léegi ak campagne bi nuroog singili ci joni gi ñu dénk wàllug napp gi di Alioune Ndoye, coalition des acteurs de la pêche du Sénégal. Moom wax na ne ñu keccet ko ci ndax dafa mel ni ñi nekk ci ginnaaw bëgg a xeex joriñ gi ak itam ay argument yu ñuy avancé teguñu ko fenn. Tax na itam dafa mel ni Alioune Ndoye dafa leen arrangé wul ci doxal seeni mbir. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moo àddu yox seen kàddu di Jabel Mengere.
Fi nga boo dee jeune da ngay dem nga liggéey ji, loolu mooy dëgg. Topp bureau yor sa cartable, topp ONG yi ñu lay alimenté, di la jox xaalis, di la yuuxuloo, di la noppiloo. Kon ñooñu loolu moo leen dal. La leen dal leen mën naa si tudd ay tur, ay turi tur, mën naa si tudd ba fi ma taxaw ni sax, mën naa si tudd ay nit yoo xam fi lañ dëkk, mën naa ko tudd faneen ak faneen. Dara ñoru leen lu dul dañu war a dem ñu dem liggéey ci. Buñ gisee ay jafe-jafe si boppam ñu kii ko, parce que géej gi actuellement bu les kenn nag ki nga xamante ne bu tëmbee kaaya moo koy yëg, ki nga xamante ne aussi itam bu jaayee aw jën perte wala bu jaayee aw jën am si bénéfice am, kooku moo war a mën a taxaw guddiñ toll ni wax si géej ne nii la war a mën a doxee wala nangam ñu mën ko kii. Mais yow fekkee ne yow yëngootoo si, xamatoo si, boo xëyee yaa ngi si ONG yi, fu hôtel baaxee yaa nga fa, fu restaurant baaxee yaa nga fa. Kon kooku yaakaar naa bu taxaw naan géej gi dafa am ay jafe-jafe, kooku mën naa ne boppam sopp moom soppam moo am ay jafe-jafe, mais du géej gi.
Mi ngi noonu Haj Mansour, secteur ak napp gi yëngee na fu ne, waaye dañ koy tàmbale ak doomu Sénégal yi riir. Est-ce que jotul ñuy déglu léeg-léeg bu baax a baax ngir mën a tàbbi ci waax yi météo nga xam ne souvent day alerter ci bu géej gi neexee wala bu neexul?
Bu fekkee Yàlla nattu la, Mohamed, nga dem géej fekk na jotoo woon alerte météo aussi, ça pose problème. Xam nga am na yoo xam moom dogale Yàlla moom moo ciy jiitu.
C'est-à-dire que maa ngi imaginer fi nekk nii taxawaayu mbokk ñi nekk ci géej gi te xamuñu seen ëllëg. Loolu xëy na cas particulier lay nekk, mënoo wax ci ñoom lu dul am yaakaar ñu feeñ ci jàmm ak salaam, parce que nit yàgg na ci géej lu gën a yàgg loolu te mucc na. Donc loolu lañ leen di ñaanal, mais itam di bàyyi xel ci wàllu météo ci fii ak 2 jàpp 3 fan, est-ce que dana soppeeku ngir ñu mën a xayma diire bi ñuy def ci géej gi. Mais li ko sabab lépp nag, Mohamed, xam nga ki mujjee wax sànq ci dem leen liggéey yi te bàyyi wax ji, dafay méngoo aussi ak xale yi dem ci géej gi. Donc mun nga ko jox raison ci benn côté, mun nga ko weddi ci benn côté, parce que ñi dem tey sànku ci géej gi, bu fekkonte woon ni ay jamono suñu géej gi ni mu doon mel ak jën, boo defee 2 kilomètres, 3 kilomètres am jën daal di ñibbisiwaat, xëy na doo dem benn distance boo xam ne da ngay disparaître, wala bu ngelaw li dee ñëw dootoo mën a wàññeeku, wala nga gëlëm ci géej gi. Moo tax benn côté boobu moom du ma ko jox raison, parce que nappkat yi ñu ngi napp. Mais beneen côté bi mu wax, damay ànd ak moom à 100%. Mohamed, ñiy kaas ñëpp ak di yuuxu ci géej gi, xam nga ñu xam ne Sénégal amul jën. Yow journaliste bi ciy def gëstu, nappkat bi dem di nappi bay réer ci géej gi, ak ki nga xam moom mooy consommer, ak mareyeur bi nekk ci diggante bi. Mais am na ñoo xam ni organisation séminaire kese, ñooñu la ñuy laaj nag lobby yooyu ñen ñoo nekk seen ginnaaw. Dafa am solo, dafa am ñaar ñoo xamante ni bii ñoo bénéficié wu ci géeju Sénégal: Union européenne ak ñi ñu ñuy wax les bateaux chinois. Les bateaux chinois, am na ci bateaux chinois yoo xam ni dañuy liggéey ak ay armateurs fii ci Sénégal, comme ay ñoom Sayer Seck, ñu mel noonu nga xam ñoom ñoo am ay bateau. Par exemple, Birahim mun na am autorisation, soxla ñetti bateau, xëy na benn bateau la am mën a indi. Bu ñëwee fii Sénégal soxla na beneen bateau. Kan lay liggéeyal? Du man, du yow, day liggéey koo xam ni am na bateau. Ci nan la ñuy liggéey nag? Loolu industrie la bu am sañ-sañu exploiter bateau ci biir géeju Sénégal. Léegi nag loolu beneen côté la boo xamante ni bii dafa am ñu leen di xeex, ñoo xam ne ñi leen di xeex contre ñu licence de pêche, mais li ñu contre mooy exploitation wu chinois yi, parce que dafa am lobby européenne bu nekk seen ginnaaw aussi. Foo ñu nangu ko. Koo gis muy attaqué chinois ci ñi demkatu séminaire yi, waxuma nappkat yi de, waxuma mareyeurs yi de, mais demkatu séminaire yi bëgg a xajamal napp gi, ñi ëpp ci ñoom européens yi ñoo ne seen ginnaaw, nga xam ne ñoom dañu am licence di exploiter comme ni chinois yi amee licence di exploiter. Léegi nag ñooñu nga xam ñooy xeex chinois yi tam leen ay dëmm, parce que ñeneen lobby ñoo ne seen ginnaaw, ñeneen ñoo xam ñoo gën a bon sax ci géeju Sénégal, muy waa Europe. Léegi nag bu fekkee dañuy xeex de façon globale, jàkkaarloo gouvernement bi, ñu arrêté licence de pêche yi, jéem a dooleel jën yi, protéger suñu nappkat yi. Mais quant à bëgg attaquer chinois bi daganal européen bi, wala daganalal chinois bi attaquer européen bi, ñooñu mooy dem këtu séminaire yi nga xam nappi wuñu, jaayuñu peñe, yenn wuñ jën, lakkuñu keccax, defaruñu tàmbajang, defaruñu géej gi. Ñoom amuñu lu dul mbuxus ma ñuy am ci suufu taabal ji pour nekk coxeur boo xam ni dañ ko jox ay armes pour ñu attaquer beneen partie bi ci des.
Mi ngi noonu, xanaa ñu pëtaxlu ci rek, comme que ci wàllu napp gi la ñuy wax. Birahim wax ne nappkat yi am nañ possibilité suivre météo fii ci Sen TV ci suba gi ak ci guddi gi itam 20 heures ci édition yi, ngir ñu mën a xam bu baax a baax lu jëm ci wàllug temps bi naka la tëddee. Alors dañuy ñëw, Birahim, ci ni ko Hadj Mansour waxee, dem katu séminaire yi, lu ci ëpp moom la coalition des acteurs pêche ak du Sénégal yi wax. Ñoom nee nañu du ànd nañoo ak ñoom par rapport ak ni ñuy xuppee ak xeex jëriñ bi fi nekk ndax seen intérêt bopp kese.
Ñooñu ngay wax ñi Mansour di tuddee séminaire. Mais du Alioune Ndoye lañu njëkk xeex de. Avant Alioune Ndoye, pratiquement ministre de la pêche et de l'économie maritime bu fi taxaw, ñu xeex la. Alors que mareyeurs yi ñoom seen bopp ak les acteurs véritables de la pêche dañoo ñëw toog ne dañu booloo, ñu taxawal lu ñu woowee CAPS. Ministre bi reconnaître ko, acteurs de la pêche yi ñoom seen bopp ñi nekk ci yenn ci ay gox reconnaître également ñooñu di waa CAPS. Donc ñoom, comme waa ji li mu wax ne ni nekk ci ay bureau wala ci ay ONG nekk ci ginnaaw, c'est parce que attention, am na looy am ci ginnaaw. Mooy am na ñoo xam ne tey dañuy bëgg ministre bi jóge fa parce que arrangé wu leen, ndax la ñu bëgg a mbuxum ci lu jëm ci wàllu géej gi dañu ko seetaan. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ni ministre bi arrangé wu leen ak ministre bu fi mën a nekk, parce que kon du ñu mën a def ñoom seeni looxoor ci lu jëm ci wàllu géej gi. Mais ça, il faut que quand même Ñii di les véritables acteurs de la pêche, CAPS bokk ci, te ñu gis ko ci maanaam mboolem diwaan, def nañu ay tournée, am ñu dugg intégré li nga xam ne moom mooy CAPS ca Saint-Louis, ca Mbour, ca Joal, ca Casamance, ci fu mu mën a doon, fépp foo xam ci Yarax, fii ci Dakar, et cetera. Mais que nañu dem ci ñooñu. Mais leneen li am importance, Mansour mu ngi koy junj, mooy mënuñu.